Mêmes erreurs que ñoom.
Parce qu'on a fait des erreurs.
Ah, pour ñenn ñi.
Ah, nañ ñu wax yenn erreur la ñu def.
Ba barki Mondial li ngeen def ci presse bi, ci woo gi ñu woo ñaari journaliste, ci tëj bi ñu tëj ay chaîne. Cheikh Omar Diagne sax décrié na ko parce que neen lu ñu mel moom vraiment xaar ko woon ci yéen, ci tënk ci nu mu ko waxee, ci nu mu
Yow Penda, en tant que journaliste, war nañu accuser benn Sénégalais mu détourner des milliards, enrichissement illicite, yore ay immeuble yu dul jeex yoo xamante ni ça coûte des milliards. Ñu ne mu wóor ni Sénégalais yi ni kii milliards yii mu yor liggéeyu ko, am na fu mu ko jëlee. Ñu woo ko ni ko kaay leeral fi nga jëlee xaalis bi, mu ne pëccet daw làqatu ji. Ki daw làqu xam na ne ni mu def rëy na. Bu deful woon dara fii lay toog ci Sénégal jàkkaarloo ak ñun, moo fi gën a rëy làmmiñ.
Mais moom nee na il n'avait pas Nee na il n'avait pas le choix.
Làmmiñam mësta damm ci poosam. Torturé wuñ ko, bundu xataaluñ ko, xoxotaluñ ko. Dafa xam ne la mu def rëy. Gis nga ki def lu rëy ba mu jaral la ba nga koy def, nga impliqué sa jabar, impliqué sa doom. Yaakaar naa ne nit ku baax ku ne, góor gu baax, waroo seetaan ñuy tëj sa jabar kaso, di tëj sa doom kaso, te la ñu dugg yaa leen ci dugal. Yow nga dem bokkatu ca France gee di demander ak asile.
Préparer sa défense.
Di demander asile. Kon xam nga ni kii du nit ku baax. Kii bu ñuy seet gor ba yeboo ñu seppi ko fi, bàyyi ko fi. Jabaram nag laa yërëm, xam na ni dugg na ci musiba.
Mais nee na c'est
Fa mu toog, xam nga ne ma ne di daw di wuti ji asile. Yow préparé, xam nga yow ku deful dara waruloo mën a am looy ragal. Man bi mu dawee laa ne kii xam na li mu def. Yow dañ laa wax kaay ñu déglu la, dañ laa jiiñ lii, yow boo deful ñëwal nga ne li ngeen may wax kat lii la, lii moo ci am, lii moo ci am, nga teggi ko ba mu set wecc. Waaye xam nga moom, xam nga li mu tàmm rek moom la def, musul ñeme justice. Xam nga boo dëngee nag moom doo ñeme justice. Li mu tàmm moom la mën a moom la mës a def.
Non, je veux dire ci nguuru Macky Sall bi ñu doon coupé ay signal ak yu ni mel, yéen a doon njëkk taxaw ci banc yi nii non, li nu mel warul am et que c'est anormal et que lu nu mel vraiment xaaruñu ko ci dëkk bi nga xamante ne ab dëkk démocratie la. Moo tax bi ngeen ñëwee tam ngeen sonné la rupture. Bu ñu déggee ci baatu rupture rek, nous on s'attendait à ce que lépp lu nga xamante ni naqari woon nañ ci nguuru Macky Sall mu bañ ñoo naqari ci seen nguur quelque part.
Xam nga, démocratie ne veut pas dire anarchie.
Je suis d'accord.
Ne veut pas dire que ni ku nekk lu la neex nga def. Gis nga lii Maïmouna Ndour def, keneen ak keneen def, Babacar Fall def ko, bu ko beneen journaliste defoon, man jàpp naa ne RTS sax bu ko defoon ñu coupé signalam. Parce que koo xamante ni dañ laa jàpp, tuumaal la jëf ju rëy jii nii, nga toog fa nga toog ni jël leen ma ma wax. Bu bëggee wax na ñëw ci réew mi. Du dafa bëgg a wax rek, na dagg billet mu ñëw ci réew mi. Moom bu dee góor la wala li muy wax ñeme na ko, na ñëw mu assumer. Il n'a qu'à venir assumer. Mais Du fa nga toog ngay toog yor sa làmmiñ di wër di wax.
mu ngi def ay révélation.
Moom on l'a toujours connu ci genre yu mel nii. Ci lii la mës a nekk. Mësta jub, mësta jege ku jub, mësta xam ku jub.
Mais preuve yi mu wax
Ci lu muy yëngu yëpp ci lu dëng la. Ba mu xamee ni nag dafa dëng, jubul, boo tax mu ni pëccet daw génn réew mi.
Mais yi mu wax ni détenir na ko contre yéen, yooyu tamit tiitalu leen?
Waaw, na ñibbi si mu indi ko, man awma problème de. Mais ndax xam nga lan laa bëgg? Moom li mu yor yëpp bu ko waxee réew mi toj. Na ñibbi si mu wax ko.
Cheikh Oumar Diagne.
Mënuñoo wax ak moom tant que ñibbisiwul. Na ñibbisi mu wax ko.
Cheikh Oumar Diagne, terme yi la utilisé, nee na couper signal yëfu bandi la, arrêter des journalistes dans l'exercice de leur fonction yëfu saay-saay la. Nee na aussi tamit ce qu'ils ont fait à l'endroit des journalistes ne peut être considéré comme du jub jubal jubbanti.
Moom yaakaar naa ni gënuñu xam ñun lan mooy jub jubal jubbanti. Xëy na xolam la waxee, xëy na peut-être na mu jàppe la, dañ ko koy bàyyi parce que on est dans une démocratie, kenn ku si nekk am nga droit gisee nu la neex. Mais man ni mu gisee, man gisewuma ko ni. Ni mu gisee mooy liberté de presse ne veut pas dire ngay bàyyi ñi nekk ci presse bi ñuy exercer nu mu leen neexe. Yëf yi dañ koo war a recadrer. Gis nga lii ñuy def nii, ay jamono si ginnaaw ñoom ñëpp kenn ñemewu ko si woon. Lii ñuy def nii te ñu pare bàyyi leen ñu dem ñibbi, entendre leen, procureur bàyyi leen ñu dem ñibbi. Gis nga, xam nga loolu bu doon jamono yële ci ginnaaw, dóor nañ leen 100 mètres bu yàgg, ñu toog fa di xaar, ñu naan tey laak suba laak, yóbbu leen instruction, ñu leen di fixer ay années du ay weer yu dul jeex, seeni mbokk di sonn, seen njaboot di sonn, parce que gis nañu fi koo xamante ni ay émoticône dong la dugal, bu toogul 8 mois ou 10 mois kaso, yaakaar naa ne toog na ko fa ci koo xamante ne émoticône dong nga dugal. Des gens se sont indignés, posé une simple question: fan ngeen dugal sama frère diw ñu tëj ci kaso bi?
Mais c'est-à-dire démocratie bi nga.
Pour dire que ni ñun ñaanuñu Yàlla yegg foofu.
Parce que nag jox nañu cër askanu Sénégal.
Nous sommes dans un pays démocratie, yow yaa ko wax.
Mais nag li ñu bëgg Li ñu bëgg mooy képp ku def lu yenuwul, lu jaarul yoon, ñu tegaat la ci yoon ba nga xam ne li nga def waruloo ko def.
Oui, allez.
Te ñoom bu ñu recommencé waatee li ñuy def, jàpp naa ne justice dina defaat li mu defoon.
Alors, nous sommes dans un pays de démocratie, yaa ko wax léegi, mais tout le temps tamit certains li ñu leen di reprocher, Pastef nee nañ régime la, plutôt parti la bu nga xamante ni accepté wuñu li nga xamante ni moom moo di l'opinion d'autrui, et que loolu sax ba ci yéen en interne dañ ko ci gis, parce que kenn ki seen allié, docteur Abdourahmane Diouf, fan yi ñu passé yëpp gis nañ comment niñ ko lynché sur les réseaux sociaux. Ba ci week-end bi bu ñu doon célébrer 4 ans wu awale yi, gis nañu si teewaayu ñenn ñu bokk ci parti Pastef yi fa ñëwoon. Mais aussi même ba mu waxee ci kàddam boobu ni moom mooy As mooy Jomaay, Jomaay mooy As, am na tamit ñeneen ñu nga xamante ne am nañ ci en tout cas beneen interprétation. Est-ce à dire que ni même en interne kenn amul droit wax dëgg-dëgg lii sa xalaat?
Xam nga, ñun ku xamul parti bi rek mooy waxee noonu. Ñun débat contradictoire dañ koo mës a bëgg. Gis nga, débat bu ñu demee ba tey jii politique Sénégal ñuy waxante, ñuy débat ci l'essentiel, di indi ay débat yoo xam ne au moins am na contenu. Modestie à part, Pastef joué na ci rôle bu am solo. Mosuñoo bañ contradiction, mais xam nga lan la ñu bëgg? Débat da nga koy teg ci lu dëggu, da ngay indi débat d'idées, nit ñi ñëw ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy ñoŋal Sénégal. Mais yow tey jii da ngay ñëw di wax loo xamante ni mooy jëmale kanam Sénégal, ay nit di la indil ay bassesse, di def ay attaques sur des personnes, ay nangam ak i nangam. Loolu c'est pas de la politique. Quant à ni dañuy Abdourahmane Diouf bi mu waxee dañ ko lynché, Abdourahmane Diouf li mu wax moom la nit ñi d'accord. Fii justice des vainqueurs amu fi. Ñun suñuy militant la ñuy continuer di tëj ci kaso bi ba léegi. Bi ñuy nekk opposition, suñuy militant lañ doon tëj, te ba léegi nii suñuy militant la ñuy continuer di tëj ci kaso bi. Làmmiñu Daara bi ñu ko tëjee récemment, des gens ont insulté Ousmane Sonko de mère. Làmmiñu Daara lu mu wax du saaga. Ku nara tas diggante bi sa, je sais pas nan la ko waxee, sa sëyu ndey wala nangam tas mooy moo ko gën a yomb. Pourtant loolu du saaga, et des gens ont insulté Ousmane Sonko de mère. Ñooñu ñu ngi seen kër di nelaw pendant que Lamine Daara mi ngi ci kaso bi. Kon où est la justice des vainqueurs? Où est la justice des vainqueurs? Man gisuma ko. Nous, on réclame que la justice soit faite sur ces événements qui ont eu lieu. Mu ni beneen yoon ni dañoo war a pardonner, dañu war a boolewaat nit ñi, dañu war a nàngam. Yow seen kër dafay tàkk, nit ñi dañuy xuloo di xeex. Man sama koñ de nit ñi xuloowu ñoo di xeex, gàddonte wuñ yet, jàmm ak salaam la ñu seex. Te gëm naa ne ci Sénégal gii gisuma fi ay nit ñuy war di tëjante bopp. Kon boog jàmm ga jàmm tey la gën a am Sénégal. Mais nag mais nag jàmm ji bu ñu bëggee mu sax, il faut ñu defar justice, il faut que justice soit faite, parce que sénégalais yëpp loolu la ñuy xaar, loolu la ñuy réclamer.
Mais à ce rythme là
Mënuñu rey ay nit nga ne pour que jàmm réew mi war a mën a am, parce que wala l'unité wala la cohésion, il faut que ñu effacer ce qui s'est passé, il faut que ñu baale. Mënta ne, on n'est pas d'accord sur ça. Li ñu bëgg mooy li fi xewoon nañ ko leeral pour que bu mu fi amati. Les responsabilités ñu situer ko, ñi ñu war a sanctionner ñu sanctionner leen. Parce que c'est pas au président Diomaye de pardonner, c'est pas au premier ministre Ousmane Sonko de pardonner, c'est pas aux députés de pardonner, parce que y a des gens, y a des familles yoo xam ne seen doom la ñu jël.
Président
Ñooñu, est-ce que une personne mën na baale à leur place?
Mais président dafa bëgg réew mu dal, sénégalais yi juboo seen biir. Loolu ba ci discours am bu jiitu bu mu njëkk def, loolu la yàgg wax depuis lors. Il a toujours été constant ci bëgg-bëggam boobu.
Loolu la mës a wax.
Oui.
Te ñu ànd ci ak moom, dañoo bëgg réew mu dal, parce que nag mënuloo liggéey fu dal amul. Mais Sénégal est un pays stable. Ana man instabilité bi ñuy wax moom laa amul, parce que ñaari politiciens ñooy jóg, ñett def seeni tuuxi duuna.
Mais ndax su baale
Après ñu wër chaque jour, ñu xëy di wër ci mbedd mi ak di wër ci plateau yi, di ratatati, di wax ne Mais kan ngay baal?
Dëgg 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 dëgg. Jàmm jooju mën nañ ko
Est-ce que tey jii, est-ce que tey le président Diomaye mën na ñëw ni rab ñi ñu fi épinglé yëpp ci ay rapport ñu luubal alalu réew mi? Du alalu Diomaye kese de, c'est l'argent du contribuable sénégalais. Est-ce que en tant que président de la République moom mën na baale tous ces faits?
Mais
ñun quand on était à l'opposition, dans l'opposition, kii yi ñu doon def, nu mu tudd sax, les comment dirais-je, fiscalité bi ñu doon jël di ko baale, exonération fiscale yi, ñun loolu dañ koo mës a dàq, dañ koo mës a décrier, parce que alalu Sénégal la ñuy jël di ko baale, c'est pas normal. Kon du tey la ñuy ñëw Fekk ay nit ñu def ñoom ba ñu ne nañ leen baal au nom de la stabilité, ça ne peut pas se passer comme ça.
Mais ñenn ñi ñoom waxuñu baal.
Nañu dem justice.
Mais d'abord dañoo sax déplorer ci forme yi ci ñenn ñi nga xamante ni ci ay détenus lañu, ñoom ñu jàppee ko ay détenus politiques, jàpp ni tey gi ñenn ñi dañu feebar, seen état de santé maytu leen li nga xamante ni moom moo di condition carcérale yi. Ñeneen ñi jàpp ni oui, bu ñu remboursé war nañ leen war na bàyyi ñu recouvrir la liberté. Ñeneen ñi ni oui, bracelet électronique ñu defaroon, c'est pourquoi en fin de compte loolu yëpp tey mënoon nañ ko ut ay mesures la. Nit ki su fekkee ne am na benn représentativité, pourquoi nga jàpp ko ci prison bi? Pourquoi pas mënoo ko placer sous contrôle judiciaire? Eux, c'est ce qu'ils disent.
Léegi ñoom li ñuy wax, buñ ko appliquer Sénégal.